Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Saaxali xayrilaahu fi ma yumba ma saa xalbiya wa ahla janba li rabbin xafoorin xatma anniya sanba wa anni nafa iblisu fil bahri ma yumba. Mbokk yi fi teew ci turu Sëriñ Koso Mbàkke mi nga xam ni moo fi teewal Sëñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg te wér. Ñi ngi sant bu baax a baax a baax teewaayam fii ak délégation bu mag bi mu àndal bu yaatu. Ñu mën cee tudd rek ndax kàddu gi ñu jox gàtt, li ci des professeur Gaye dina ci dellu si. Waaye Sëriñ Xaadim Mbàkke doon ab jarbaatam ànd ak moom, ànd na ak Sëriñ Moustapha. Soxna Bali yebal na fi délégation boo xam ni ñëw na fi tamit ngir jàppale si organisation bi fii ci Mayumba. Ñu wax ni karawaanu Mayumba bi nga xam ni ñun ci suñu tur Cheikh Mbeng nga xam ni coordinateur lañ ci liggéey bi, ànd ko ak taalibe yi Gabon yépp. Ñi ngi sant monsieur le maire bi nga xam ni moom mooy Georges Pontalier, nga xam ni jëfam moom ñi mu àndal ñépp digganteem ak yoonu murit jëf ju rëy la ju yaatu. Dégg nañ léegi ci intervenant yi ni ñu waxee ak demam Touba, te lépp jaare ci sëñ Koso mi nga xam ni recevoir na ko fii ci mairie bi 2019, mu invité ko Touba. Kon ci loolu ñu ngi ci sant maire bi ak jëf yoo xam ni mi ngi koy jëf moom ñi mu àndal, moo xam député maire bi la, moo xam le sénateur bi nga xam mi ngi nii jàkkaarloog ñun muy sénateur Mayumba. Xam naa ne yooyu yëpp professeur Gaye dina ci dikkaat, waaye ñoom bëgg nañ ci seen teewaay ñu àndandoo ak karawaan bi, àndandoo ak ñi jàppale karawaan bi ci Sénégal ak fépp. Ñu mel ni ambassadeur u Sénégal bi nga xam ne yebal na fi professeur Alogo ak professeur Gaye, ñu jógee Dakar ñëw di ñu ci xelal, di ñu jàppale, ànd ko ak ñun ngir li nga xam ni bëgg nañ koo liggéey ci liggéeyu Sëñ Touba fii ci ay projet. Te xam naa soxna Maam Asta Bousso dina ci dellu si ngir leeral ko, ngir loolu lépp mën a jàpp ni mën a am. Réewum Gabon nag digganteem ak réewum Sénégal histoire bu yàgg la, waaye li ko gën a dëgëral mooy l'islam ji nga xam ni borom réew mi nee na Sëñ Touba moo ko indi fii ci suufus Gabon. Bu ko defee ne kon mbokki taalibe yi ci taxawaay, ci takku, ci am pas-pas, ndax xam nañ ni ci atum 2000 mayoon nañ suuf soo xam ni ci ñun la yeexee ba dañ ko waroon a jëfe, jëfe ñu ko ñoom mu bokk seen jàmbat. Kon ñi ngi wax fu taalibe yi ne taxawaayu karawaan bi nga xam ni projet bi li ko porté mooy ONG bu tudd Renaissance de l'espoir, sëñ Fall bu sax amaloon ko, mooy lépp loo xam ni amoon nañ ko ci espoir bu ñu waroon taxawal, ñu sukkandiku ci kayit yoo xam ni dinañ ko amal, équipe bi dinañ ko amal, ànd ko ak àddina bépp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.